Déggee nekk jàngat yu ama am solo, analyse bu pertinent bi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na koy amal si mbirum kii di Karim Xrum Xax. Nitu dëgg, nitu valeur, bu ñu ko waxee xel yëpp dafay dem si jamono bi nga xam ne nag nekkoon na di xeexal Pastef, xeexal président Ousmane Sonko. Moom Karim Xrum Xax jamono bii nag moom dafa mel ni dafa woon ginnaaw projet boobee nga xam ne nag yàgg na see topp di ko xeexal. Lu ne daj na ko si, tëj nañ ko si kaso, mais nag jamono bii moom dafa mel ni dafa dellu ginnaaw si boobee xeex ginnaaw bi gaay yi amee ndam. Da ngeen Sa Ndiogou analyse bi mu si amal xamle que ne mel na ni moom Karim ñoom xeex bi ñuy xeex daal dafa mel ni li leen doon arrangé mooy kii di premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nekk si kujje gi. Waaw, ñoom daal ñuy nekk opposition, loolu moo leen di neex. Su ko defee ñuy xeex xeex boo xam ne kenn du xam kañ lay jeex. Ndax moom Karim xeex bi muy xeex mën nañ jamono bi waroon na fekk mu jeex, ndax comme da doon xeex ñi fi newoon te ñooñu jëlee na leen fii, ñim àndaloon di xeex jamono bi ñoo fi nekk. Waaye ba léegi moom mu ngay continuer di wéy di des, mën nañ ne di opposé wu. Loolu nag moom dafa jaaxal Sénégalais yu bare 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 bare. Pourquoi Karim moom à tout moment moom du féete pouvoir, moom day opposé rek, opposé moo koy neex. Loolu nag moom nekk na loo xam ne daat nay doy waar lool. Ni ki démb nag woote na conférence de presse, mel na ni daal gouvernement bi nii ñu liggéeyee neexu ko, nii ñu nekk di def neexu ko, surtout nag si justice bi gars yi di jàpp jamono bii di tëj si kaso yi. Moom daal mel na ni daal loolu neexu ko dara. Moom Karim Xrum Xax gis nañ sax si page Facebook am ginnaaw bi ñu arrêté kii di Assane Diouf, mu publier fa benn article bind. Moom Karim daal ay mbiram nekk na loo xam ne jaaxal nañu baree bari, donte nag ba léegi mu ngi continuer di def ay révélation, di def tamit ay analyse ci politique, actualité, surtout nag gouvernement bi. Moom Karim Xrum Xax lu si mel ni xew rek ñu ngi xool ba xam moom lan mooy bëgg-bëggam, ndax réew mi avancé mooy bëgg-bëggam, gaay yi réussir wala daal mbiram moom nekk na loo xam ne daat na yéeme lool. Waaye daal ak lu si mën di xew ñu ngi ñaan Sénégal jàmm am fi, waaye tamit ñi fi nekk tamit ñaanal leen ñu réussir, ndax bu ñu réussir tamit Sénégalais yi ñëpp ñoo si gis seen bopp, muy Karim ak keneen koo xam ne da nga taxaw di opposé.